Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, fu ci waay man di nekk, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. Ñuy fàttali ñu ngi fi seen bi di Daaray Kaamil, fas yéene séq ak waxtaan ak jotaay ci benn kuréel goo xam ne dañoo ñëwoon fii ci daara ji, ci bis bu njëkk bi nga xam ne ci la ñu nekk, muy bis muharram ci atum 1447. Ñuy fàttali ni bis bi ñu nekk nag mooy bis bi ñu woote, mu nekk bisu njàngum xasida moo xam ne xalifatul am bi taifatil muridiya moom moo ko joxe ndigal ci ñu dundal ko mboolem fu mbokk taalibe murid nekk ci biir dëkk bi ak ci biti dëkk bi, fuñ ci nekk rek ñu ngi dundal bis bi. Ñun nag ñu am ci ay gan yoo xam ne dañoo fas yéene séq ak ñoom waxtaan. Ñu ñëwoon fii ci daara ji, muy kuréel gi nga xam ne moom la ñuy tuddee xidmatul Fawaa'idu Daarayni, bindkati borom Tuba. Ñu jàkkaarloo seen jëwrin ji nga xam ne mooy soxna Ami Cheikhul Xadim, fas yéene séq ak moom jotaay. Kon soxna Ami Cheikh, dañ lay jox nga nuyoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di ziar bu baax te di leen dalal.
Waaw soxna si, buñ bëggoon a xam seen kuréel gi nga xam ne moom mooy kuréel gi nga xam ne yéen a duppee seen bopp bindkati Cheikhul Xadim, boo ñu doon gën a xamlante kuréel gi ak lan moo nekk seeni taxawaay, lan nga ñuy wax?
Waaw, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziar ci wax ci kuréel bi nga xam ne moo di Fawaa'idu Daarayni, bindikati borom Touba. Ak kuréel la goo xam ne sosu na, mi ngi sosoo ci premier jour xasida bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom la njëkk a woote ci ak xalifaam. Bis booba mbooloom ay bindkat yu góor ñoo dajaloo woon bind ay xasida yu takku lu bari ci Nuuru Daarayni yu bari. Biñ paree ci lañ ko jébbal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, wax ko ne ko lii kat ci journée xasida bi nga xam ne ci nga woote woon ci la amee. Ndax dañoo xam ne fépp fuñ toogee di durus xasida war nañ faa mën a toogee ca wet ga di ko bind, ndaxte lépp lu waay tim ba di ko jàng rek ci am mbind nga sukkandiku ngir mën kaa bind. Ci la Cheikh Mouhamadul Muntaxa rafet lu baax liggéey ba nga xam ne defoon nañ ko ci mbind mu taaru moo xam ne jébbaloon nañ ko ko, te loolu amaloon nañ ko ci benn bis boobu nga xam ne ci la ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa wootee. Jëwriñ ji nag mooy Sëriñ Jili Mbàkke Koso, mooy jëwriñu Fawaa'idu Daarayni bindikati borom Tuubaa yi ci mboolem góor ñi ak jigéen ñi. Fekkente ne ci biir Fawaa'idu Daarayni bindikati borom Tuubaa nag ni mu amee ci góor ñi noonu la amee pàcc boo xam ne moom lañ jagleel rek jigéen ñi. Fekkente ne pàcc boobu nga xam ne moom lañ jagleel jigéen ñi, soxna Ami Cheikhul Xadim mooy seen njiit ci njiitu soxna yi ginnaaw Sëriñ Ahmadul Xadim Jaxate. Bis boobu la Cheikh Mouhamadul Muntaxa bég lool ci liggéey bi nga xam ne bindkat yooyu amaloon nañ ko ci njiital Sëriñ Jili Koso. Ci la leen joxee tur bi nga xam ne moo di Fawaa'idu Daarayni bindkat yi borom Touba. Ginnaaw boobu nag ci lañ jëlee tur bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa jox leen ko, ñu woyalee ko ci biir li nga xam ne mooy bindkat yi, ba képp koo xam ne bindkat nga rek tey dangaa bokk ci mbooloo mi nga xam ne moo di Fawaa'idu Daarayni bindkat yi borom Touba.
Jërëjëf soxna si ci leeral bu am solo boobu. Kon ñuy fàttali ne kuréel gi mu ngi tudd Fawaa'idu Daarayni bindkat yi borom Tuubaa, nga xam ne xëy na kon tasaare mbindum sëriñ bi ci bind ñoom moom moo leen tax a jóg. Xam naa li ma ciy laajaat rek mooy kuréel gi moom ndax dañoo tënku rek ci genn xaside di ko bind, wala dañuy bind ay xaside yoo xam ne yu fasantikoo la, lépp nekk xaside sëriñ bi?
Macha Allah, ginnaaw kuréel gi bi nga xamee sosoo nañ ci ñu am tur bi nga xam moo di Fawaa'idu Daarayni bindkati borom Touba, ku ne xam na ne Touba dëkk la boo xam ne dëkk alquran la, dëkk la boo xam ne tamit dëkk xasida la, comme ni ko Sëriñ Touba santaane ñuy jàng xasidaam yi di ko sellal. Waaye tamit bind dafa am solo lool ci yoonu murit. Ku ne xam ne Cheikh Ahmadul Xadim li ëpp ci luñ ko mën a xamee ci moom mooy mbindam mi nga xam ne bàyyil nañu ko fi, ndaxte am mbind moom day des, bokkut ak wax joo xam ne dañ koy wax ni rek yàlla mbind ba pare doon loo xam ne lu am solo la ci yoonu murit. Te daanaka néewaan na fooy dem ci yeneen tarixa yi nga xam ne ñoo fi am, nga fekk fa ni nga fa fekkee am mbooloo moo xam ne dañuy takku lool, ku ci nekk jóge ci daara joo xam ne daara yu wuute la, nga bind mokkal alxuraan ba pare bind ko, waaye tamit sax ci loolu di ko continuer, ndaxte xam nañ ne liggéeyal Sëriñ Touba dara jiituwu ci li nga xam ne moo di am mbindam, dara jiituwu ci tamit li nga xam ne mooy tisaare xasidaam yi ak mbind yi nga xam ne moom la fi bàyyi. Nekkul ne kuréel gi dafa yam rek ci bind benn xasida goo xam ne dañ naan xasida tel la ñuy bind, waaye dañuy bind mbooleem xasida yi nga xam ne Sëriñ Touba bàyyi na ko fi. Par exemple, bu ñu wootee benn journée xasida comme bisu tey jii rek, jigéen ñi am nañ ci ñaari xasida yoo xam ne moom lañ leen séddale ci seen biir, muy Mafatihul Bichri ak Matlabul Fawzayni. Ci góor ñi tamit ne lañ amee ay xasida yoo xam ne noonu lañ leen séddale ci seen biir, ay Nuuru Daarayni wala Muqaddamatul Xidma, ça dépend ci xasida yi nga xam ne moom la ñuy bind. Maanaam tënkuwuñ ne dañuy jël benn xasida rek bind ko, waaye mbooleem xasida yi nga xam ne Sëriñ Touba bind na ko yëpp dañ koy bind di ko tisaarewaat.
Macha Allah soxna si, kon bu ñu déggee bu baax, kon da ngeen di bind ci mboolem xasida yi nga xam ne sëriñ bi moom moo ko bind te bàyyi ko fi.
Xam naa laaj bi may dugalaat rek mooy ndax yéen am ngeen bërëb boo xam ne lu dul bisu su dul journée xasida bi foofu ngeen di dajaloo di bind, ak mbind ma naka lay demee, ndax da ngeen koy def ci semaine bu nekk wala ci weer wu nekk wala ci at mu nekk, naka lay demee?
Waaw, nekkul ne bu dul bisu xasida bi rek dañuy am ay dañuy bind, waaye bu fekkente ne ci góor ñi nag loolu dese na maa leer, waaye dugaloon nañ ci seen biir mooy programme boo xam ne dañuy jàngale bind ci biir góor ñi, waaye tamit dañuy am ay ndaje ci seen biir di waxtaan jëma gën a jëmmal li nga xam ne moo di kuréel gi di Fawaa'id Daarayni Bindkati Borom Touba. Waaye fekkente ne ci soxna yi nag léeg-léeg dañuy amal weer bu dee wala boog gën gaa néew ñaari weer yu nekk ñu am benn ndaje boo xam ne dañuy toog gën a soññante ci suñu biir. Waaye ndaje boobu chaque jour bu ñu koy def dañuy am benn xasida goo xam ne dañu koy jukki, buñ ko fekkente ne temps bi dinañu ko may ñu bind ko ci ndaje moom balaa ñu fay jógee. C'est-à-dire ginnaaw journée xasida bi nekkul ne journée xasida bi rek moo ñuy boole, waaye am nañ yeneen jour yoo xam ne dañ koy jagle suñu bopp di ci daje benn barab waxtaan fa ba pare, waaye bind fa li nga xam ne mooy ay xasida. Par exemple amoon nañ benn yitte joo xam ne xëy na daa taxawagul, mooy di def benn visite boo xam ne dañ koy def ci lieu yi nga xam ne lieu historique la, maanaam bërëb yi nga xam ne Serigne Touba toogoon na fa di bind ay xasida, ñu jéem a gëstuwaat lieu yooyu, waaye bu ñu fa demee tamit jéem a fàgguwaale bind xasida gi nga xam ne sëriñ bi foofu la ko bindee woon. Xëy na daa yaa toogul rek, waaye ñu ngi ci biir. Ba tey am nañ benn programme ci biir mooy di jàngale bind. Par exemple soxna yi ñu ci bari dañ naan man bi ma bindee kaamil ci laa bàyyi woon a bind, waaye am na ñoo xam dañ naan man damaa bëgg a bind rek, waaye sama bind taxawut a demee noonu. Moo xam mën ngaa bind, moo xam mënoo bind, bis boo ñëwee ci biir kuréel gi rek ndax xam nañ ne bind moom li nga xam ne mooy tax muy gën a ñoŋ rek mooy continuité bi nga xam ne moo ci am. C'est-à-dire boo mënoon a bind daaw, boo mënoon a bind fekkente ne daaw nga joon a bind, soo yemee noonu sa mbind mi ni meloon daaw ba tey ren noonu lay melaat, waaye à chaque fois ngay continuer di bind di bind, mbind mi day gën a ñoŋ, day gën a taaru. Loolu moo tax ñu initié woon benn jotaay boo xam ne ci biir daara ji dañuy jàngale bind. Par exemple bind benn soxna ilaahi nga xam ne xasida gu gàtt la, wala ñu bind benn xasida yi nga xam ne sëñ bi da koo tënkee ay araf yu gàtt, su ko defee kenn bind ko ñu tasaarewaat ko ci biir mbooloo mi daal ne nañ ko bind. Léegi bind googu ñu koy bindaa day dem ba améliorer li nga xam ne mooy seen yaxu mbind, muy gën a taaru di gën a rafet.
Jërëjëf soxna si, kàddu yi leeral yi am na solo. Xam naa laaj biñ ci dugalaat rek mooy xam nañ ne bind dafa laaj ay moyens, dafa laaj itam ay jàppandal, ndax yéen am ngeen ñu leen di dimbale ci mbind mi ak itam seeni moyens yi ngeen di bindee, ndax ci yéen lay bàyyeeko wala ci ñeneen lay bàyyeeko ngir dooleel leen?
Bu fekkente ne kuréel gi nga xam mooy Fawaa'id Daarayni Bindkati Borom Tuubaa yi dafay am ay addiye yu ñuy laaj à chaque fois bu ñu waree amal benn kuréel xasida wala boog ay jaayante boo xam ne góor ñi am nañ ci wàll, waaye jigéen ñi tamit am nañ ci wàll. Chaque jour jaayante boobu nga xam ne ci la ñuy jaayante, ci moyens yooyu la ñuy sukkandiku ngir bind jënd li nga xam ne moo di jumtukaay foo yi ñuy bindee, wala boog foo yi ak daaji ak feggu yi nga xam ne moom la ñuy bindee. C'est-à-dire lii nga xam ne moom lañ fi fàggu lépp mooy ay kees yoo xam ne ay bindkaay lañ wala ay fegg yoo xam ne am na fi, loolu lépp dafay amoon avant ñu fi ñëw. Ñàkkul ne nag ñi nga xam ne ñoo fi ñëwaat ñoo fi indaale seen ay jumtukaay bopp indaale ko fi, waaye bu fekkente ne léegi li nga xam ne mooy jumtukaay bindukaay, loolu wax dëgg yàlla kuréel gi fàggu na ko ba pare, ndax xam nañ ne bind moom boo toogee di ko def faaw nga soxla foo xam ne da nga fay def daa wala fegg goo xam ne da nga fay teg di bind wala fooy. Te ku ne xam na ne fooy yi ñu bindee nii bokkut ak fooy yu simple yi nga xam ne moom lañu dëkkan daan bindee. Fooy yi c'est-à-dire moo gën a cher daal. Loolu lépp dañ koy fàggu ci à travers jaayante bi nga xam ne ñu ngi koy jaayante wala boog addiya ji nga xam ne dañ koy laaj chaque mois.
Ah, macha allah, am na solo. Léegi ndax ci mbind mi, mbind dafa laaj xëy na toppaat ak yu mel noonu, ndax am ngeen ñu leen di toppaatal mbind mi bu ngeen ko bindee ba noppi, wala nan ngeen organiser woo mbind mi gannaaw bu ñu ko bindee ba noppi?
Waaw, boobu fekkente ne bii di kuréel gi nga xam ne mooy Fawaa'id Daarayni Bindkati Borom Tuubaa, ni mu amee ay bindkat noonu la ñu amee ñi nga xam ne mënuñoo bind waaye durus kese lañ man. Noonu la amee ci nga xam ne mënuñoo durus waaye tamit dañuy servir ñi nga xam ne ñoo toog di kii lépp lu ñu ittewoo ñu jox leen ko. Waaye tamit noonu la amee benn kuréel goo xam ne dafa lenn kese mooy seen yitte, mooy buñ journée xasida bu ñu mën di am wala boog benn ndaje bu ñu mën di am, buñ bindee ba pare ñoom ñooy saytu mbind moom nga xam ne moom lañ bindoon ñu toppaat ko. Comme par exemple mbind mi nga xam moom lañ fi bind tey jii yëpp su paree day jaar ci yeneen loxo yoo xam ne ñun ñoo koy saytu avant muy àgg ci ki nga xam ne moo di sëñ bi Sëñ Hamza. Ma fàttali ne sëñ Hamza mooy njiital ñi nga xam ne mooy Fawaa'id Daarayni bindkat yi borom Tuubaa yi. Suñ ko toppee ba pare ci lañ koy jaarale ci sëñ Hamza, lébbal ko liggéey bi nga xam ne moom lañ fi amal tey, waaye duñ ci yemaat ba pare. Suñ paree beneen laj na boobu day continuer waat toogaat beneen jotaay boo xam ne ci la ñuy gën a toppaatee, gën a saytuwaat mbind mi nga xam ne amaloon nañ ko ci bisu tey bi avant ñu jël lépp di ko jébbal ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ndaxte bind xasida Sëriñ Tuubaa yi toog di bind nii rek yomb na, waaye di ko sellal ak di ci wattandiku lu bari comme ni ko sëñ bi bindee woon, ñu bañ cee changé beneen xaraf boo xam ne bokk rek nañ ko bindee woon, bokk na ci liy taaral li nga xam ne mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa ak gën a sellal li nga xam ne moo di liggéeyu.
Di fàttali tamit ne Fawaahidu Daarayni bindkati borom Touba yemul nekk ne dañuy yem ci journée xasida di bind, waaye comme par exemple diwaan yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moom lay bindulu te waa Hizbut Tarqiyyah am ci ab cër bu wàll, ñi nga xam ne moo di Fawaahidu Daarayni bindkati borom Touba yi ñoom la ko sëñ bi tegoon ci seen loxo, ci góor ñi, waaye tamit jigéen ñi am na ci ñenn ñoo xam ne ñoom tamit bokkoon nañ ci liggéey bi nga xam ne mooy diwaan yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha doon na ko bindulu. Waaye yemuñ ci tey, yemuñ ci rek ba tey, ndaxte diwaan yi day continuer à chaque fois bu ko sëriñ bi santaane, ni muy amee pàcc ci jigéen ci góor ñi ne di góor ñi lii mooy seen wàll ci diwaan bi, noonu tamit noonu la ñuy tànnee ñenn ñoo xam ne ci jigéen ñi seen ay loxo mucc na ayib ngir ñu mën a participer ci li nga xam ne moo di diwaan yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi koy santaane.
Macha Allah, leeral yi am na solo. Ñuy fàttali ne ñu ngi waa ak bindkat yi borom Touba yi nga xam ne bind xaside Serigne Touba yi moom moo leen ñor. Ñu ñëwoon fii ci daara ji fas yéene dundal li nga xam ne mooy journée xaside bi. Xam naa li may laaj rek, mbootaay gu nekk xëy na du ñàkk ku ci bëgg a bokk am noo ciy bokkee, fan ngay jaar pour mën cee bokk, ak ñi ci bokkit lan mooy nekk charte yi nga xam ne moo leen di tënk seenu nekkin ci biir kuréel gi.
Waaw, ma am lu ma fàttaliwaat que ne comme sëñ bi ni mu wootee journée xasida bi, noonu la ki nga xam ne moo di njiital mbooloo mi, ginnaaw chaque année bu ci amee ndigalu sëñ Hamza, noonu lay amalee benn daje boo xam ne dañ koy def fee nga xam ne mooy Jaalibatul Maraaxib, ngir fas yéene faa bind ab kaamil boo xam ne dañ koy bind ci benn bis, mas ko ci benn bis, topp ko jébbal ko ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadul Mountakha. Loolu nag di histoire bu rëy, di loon loo xam ne ak jeexit la ci yoonu murit, ndaxte sëñ Munta Cheikhul Khadim ci ay jamonom daana santaane mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, mu leen ñu koy bindal ay xasida, ñu koy bindal alquran ci benn bis. Loolu nag moom la kuréel gi nga xam ne Fawaahidu Daarayni bindkati borom Tuubaa di dundalaat chaque année ginnaaw ndigalu sëriñ Hamza, di ko amalee Jaalibatul Maraaxib. Daaw defoon nañ ko, daaw jóg tamit defoon nañ ko. Waaye comme ni nga laajee ne nan lañ mën a bokkee ci mbooloo mi ak ku ci mën a bokk, ñoo ngi ciy woo képp koo xam ne bindkat nga rek, moo xam góor nga wala jigéen nga. Bu fekkente ne ci góor nga, da ngay contacter ñi nga xam ne ñoo yor, ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey góor ñi. Bu fekkente ne ci jigéen ñi ne mën nga maa contacter comme soxna Ami Cheikhul Khadim, wala boog ay numéro yoo xam ne dinaa ko ci ñàkk, dinaa ko ci dugal. Ne doon nañ sàkku tamit ne képp koo xam ne bindkat nga rek ci jigéen, nga bokk ci li nga xam ne moo di Fawaahidu Daarayni bindkati borom Tuubaa, ndaxte bokk ci tamit intérêt bu rëy la. Par exemple, mën na ma laa jox exemple ne man bi ma mokkale alxuraan, bi ma bindee kaamin, daanaka rarement laa daan bindaat, waaye bokk gi nga xam ne ci laa bokk ci kuréel tax na ma delluwaat ci li nga xam ne moo di bind mi ak xasida yi. Tax na tamit sama yaxu bind, bu fekkente ne xaw naa changé tuuti, ma am ci change boobu. Nekk di bind nekkul ne loo xam ne lu ñuy mën la rek bàyyi, ndaxte liggéey Sëriñ Tuubaa, comme ni ma ko waxee sànq rek, dara jiitu ci lu dul topp li nga xam ne mooy njàngale mi ak bindam yi. Ndaxte ñi nga xam ne ñoo toog fii di bind nii, doo xoolee xasida yi nga xam ne moo nekk ci biir daaray kaamin yëpp, mu nekk ay diiwaan, ay mbind loxo lay woon. Te yaakaar nañ ne loolu war naa mën a am ci yoonu murid. Diiwaan yi nga xam ne dañu fiy gis ñu koy mool yëpp di ko teg ci maktab bi, mu doon loo xam ne diiwaan boo xam ne dañ naan lii ay jigéen kese ñoo ko bind. Te ku nekk xam ne jigéen cër bi nga xam ne amoon na ko lool ci yoonu murid. Suñu jëlee benn exemplaire boo xam ne dama koy wax chaque jour, soxna Maymuna bintu Xaadimu Rasul, di wax ne képp koo xam ne bokk na, bëgg naa bokk ci biir daayira bi rek, daayira bi ngi lay ibbil say ay buntam, moo xam bindkat nga, moo xam tamit doo bindkat, moo xam tamit mën ngaa bind wala bokk mënoo bind. Ngir bokk ci tamit yomb na, dafa am benn numéro boo xam ne ci ngay jokk rek, boo si jokkee dinañ la jàllale ci biir majmuwa bi. Teg ci nag ñu joxal la ay charte yoo xam ne ci ni nga noonu ngay bokkee ci biir groupe bi, mooy bokk na ci dagg carte membre, bokk na ci tamit barkeelu yu ñuy laaj ngir jaayante yi nga xam ne day comme par exemple journée bu mel nii su ci amee ñu mën a jënd li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo yépp, waaye tamit ngir gën a soññente tamit ci suñu biir. Loolu bokk na ci li nga xam ne ci la bokk na ci charte yi nga xam ne ci la ñuy bokk ci mbind mi. Léegi nag ku ci bokk nag, fekkente ne dafa am ñaar loo ci bokkee, benn da ngay bind Muhammadu Rasulullah. Xam nga Muhammadu Rasulullah exemplaire la, day wane ne képp koo xam mën ngaa bind rek bind alquran, ci la ñuy sukkandiku bu ñu doon bind kaamil bi ñu mën la cee boole, wala nga bind benn xasida guñu bi Sëriñ Tuubaa tënkee siduq muy soana ilaahi. Soo ko bindee nga envoyé ko ci numéro bi, mën ngaa jokk numéro bi 76 797 76 51. Boo si jokkee nga envoyé ko sa mbind mi ak sa adresse ak yëpp, bu soobee Yàlla dinañ la dugal ci biir mbooloo mi nga xam ne moo di Fawaahidu Daarayni bi nikkati borom Tuubaa.
Waaw, macha Allah, rafetati na. Xam naa balaa ñu lay jox kàddu gu mujj gi rek, laaj bi ñuy mujj dugal mooy ndax kuréel gi moom ay jàngkat kese la, wala ñu jàng ba bàyyi ñoom ñoo fi nekk, wala ay jàngalekat? Kuréel gi naka la formé woo ci seen biir?
Waaw, kuréel gi nag suñ ko mënoon boolee bi si fa am dañ naan ay jàngkat lañ, ndaxte ñu ci ëpp ci ñu nekk ñi nga xam ne ñoo di kuréel gi, su fekkente ne soxna yi ay soxna daara lañ koy tuddee, ñoo xam ne ñu ngi ci daara ba tey, waaye am na ñoo xam ne tamit génn nañ ci daara, ñu ngi ci école yi di jàng, waaye am na ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi ci université yi di jàng. Nekkul ne ay ñu nekk ci daara kese lañ, am na ay soxna daara, am na ay jàngkat, am na ay étudiante, ñëpp a ngi ci biir. Waaye dañ ciy woo képp koo xam ne rek mën ngaa bind ngir bindkat nga, ndaxte lii yaakaar naa ne dara gën koo rafet Wala boog dara gënu ko taaru ci liggéeyal Sëriñ Touba ci nga xam ne mooy xasidaam yi nga xam ne chaque jour day wax ne daan nañu wax naan ne lépp li mu am ci xasidaam yi la ko Yàlla maye. Xanaa di sant bu baax waa maktabatu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, waa Daaray Kaamil, ci njiital Sëriñ Ousseynou Diatara, moom mi nga xam ne moo ñuy dalal fii nga xam ne mooy maktabu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Béréb bi nag taaru na lool, ñu ngi leen ci sant bu baax, ndaxte fi ñu toog di bind ni suñu ginnaaw ay xasida yoo xam ne mool nañ ko, ay diiwaan yoo xam ne mool nañ ko, lépp muy xasida Sëriñ Touba bi. Ñu toog fi nag tey di ci bind, mu doon lu taaru lool loo xam ne day refléter rek li nga xam ne moom lañ fi fekk. Di ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy fàttali ni ñu ngi woon ak soxna Ami Seex, nekk jëwriñ ci kuréel gi nga xam ne moom mooy Fawaahidu Daarayni, bindkati borom Tuubaa, nekk kuréel goo xam ne bind xasiday Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo leen tax a jóg ci seen loxo. Muy lu am solo nag, ndax xam nañ ne bind dafa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne day mën a sàmm xam-xam, waaye day mën a sàmm loo xam ne yeneen génération yi ñëw ci gannaaw dañ koy mën a jëfandikoo. Rawatina nag ñun li nga xam ne moom mooy suñu ndono lu rëy lool, mooy mbind yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi, nga xam ne nuñ ko mën a sàmmee, nuñ ko mën a ñoŋale, dañ cee war a jàpp bu baax a baax. Fànn giñ mën a jaar nag ba ñoŋal ko ak sàmm ko, bind ci la bokk. Kon kuréel gi kuréel gu am solo la. Ñuy fàttali ne ñu ngi fii ci Daaray Kamil, si yéen a ngi topp seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Daaray Kamil TV. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di yëkkati jotaay bi ba beneen yoon, incha Allah.